Dañuy sant Yàlla rek, di julli ci yonente bi, gannaaw bañ ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim. Tey jii moom, wax dëgg Yàlla, mbégte rek la ñuy am saa su ne di teewewaat li nga xamante ne nii mooy tuuru Maam Jere 2021. Bu ñu paree foofu, tuuru Maam Jere 2021, wax dëgg Yàlla, tey nag ki nga xam ne mooy suñu tata Binta, moom tam mu daal di xewle. Nii rek lay demee saa su ne. Papa, gannaaw ba nga yore organisation bi, dama lay laaj préparatif yi, naka nga ko dundee woon ba pare avant ñuy dugg tey ci bés bi?
Waaw, préparation bi, ni ma ko dunde mooy xët-xët ji bare yoon na trop, ku nekk di wax, ku nekk di tëbaxa dal. Waaye ba ñu demee ba si cëppaandaw ja, ku nekk xam na moroomam. Organisation Tour Mame Diarra, ay ati ati at dafa am xale yu ko yor. Dafa am nag benn transition bu am ren, mu di ñun dañu jeexal Fere Yoff, am sunuy rakk yu ñëw, am ñu leen ci dugal ci incompréhension. Incompréhension bi moo la dafa am ci ndombi tànk yi ku ñëw dugg ci ñoom, wax leen yi wax ba jaxasoo bëgg a am. Waaye nag Yàlla def na sa sutura, ndax Binta mii di tuuru tranché na affaire bi, tranché na ko. Yàlla def na si sutura, ñun joxaat nañu la ñu yoroon, ñu topp ka nañ ko waroon toppee ba defar nañ ko ba mu baax.
Avant ngeen doon nekk frais, yaa yoroon organisation bi, après frais bi ñëw dellu si wala naka la?
Non, booba dama di dëkkandoo Binta. Binta day sama rakk, ñu juddundoo si benn ëtt. Yuusu ne fa, ma di ko jàppale. Ba ñu demee ba doon Fere Yoff, Fere Yoff gi dafa gën a fësal la ñu nekkoon. Ba nu jeexalee it, nit ñi defe ne Fere Yoff moo ma fa yóbbu woon, te man Fere Yoff yóbbu ma fa woon, dama fa taxawoon comme magam. Ndax man tuuru mi defe naa sa yaasiga ba léegi si ñi koy organiser la bokk. Waaye ba ma demee ba doon Fere Yoff, dafa am recul bu ma amoon, bàyyi xale yi ñuy doxal, ma doon Fere Yoff. Bi ma jeexalee Fere Yoff, ku mel ni Issa Thiom nag, maa ngi koy gërëm. Issa Thiom moo ma fekk sama kër, ne ma dellu sil nga jàppale sa rakk, parce que nii mu nar a doxe nii dina am quiproquo, dellu sel nga jàppale sa rakk. Issa Thiom dama koy gërëm bu baax a baax a baax, parce que xam na nii Daagudaan di doxee, ni ñuy dunde si Daagudaan, diggante ñi ngeen ndiireen mbaayeen. Loolu mooy Daagudaan. Bu ko keneen yoroon ci ndiireen ñi ngeen it, noonu la waa ndiireen di ñëw di taxawee. Yàlla def na waa ndiireen na ko yor, muy Binta juddu sa ëtt ba, man ma juddu sa ëtt ba. Bon, sañ nañoo taxaw jàppale Binta. Dinaa def lu ma mën nag, saa yër ak baatin, sama poos, sama jaboot.
Tey jii tam ngeen nekk ay jàmbur, mu tamit delloowaat mbuum sa boy boy.
Waaw, Binta day seenub xarit, ndax dañ ñu fi doon jéem a toroxal seen toro bi ñu doonee Fere Yoff, dañ ñu fi doon jéem a toroxal ndigee Binta. Bi ñu doonee Fere Yoff, ñëpp dañ ñu féetale Binta. Waa ka la féetale Binta nga féetee moom. Loolu mooy sunu problème. Dañu ñëw fii am tóoro, ñu féetale nu Binta, dinañ jéem a toroxal seenu Fere Yoff.
Ñan ñoo leen doon jéem a toroxal jamono jooju?
Jamono jooju, ñi ñu doon jéem a toroxal moo la ñuy xamee ne rek ñu ngi bokk ak sumbaar yi. Dañu am ay bokka ñoom sumbaar yi, ñu Fere Yoff, ñu duñu jéem a toroxal. Waaye loolu moo mujj la dox ka nekk fekk na ka fii.
Mais nag ngeen matal seen mission ba mu toll fii tey jii, ngeen nekk ay jàmbur. Tey bi ngeen ñëwee tam gis seen ay rakk, est-ce que yoon bi nga xamante ne si ngeen nekkoon, gis ngeen leen ñu nekk si tey?
Waaw, nii ay xale lañu, dañuy door a commencé. Gis nga Fere Yoff buy door a commencé, dañ kenn ku si nekk rek da ngay defe ne addina li si biir la. Waaye boo demee ba am 2 at 3 rek nga commencé gis, bu ngeen doon 80, 20 fa des. Dafa metti. Bu ngeen dee 80, 20 fa des, 2 at rek. Bu ngeen dee 20, bu ngeen dee 80, 20.
Bëgg a waan ni ñuy ñëwee nii en masse.
Engouement bi la rek, ka nekk dafa defe ne addina li si biir a si ne. Waaye nanu dem ba sa kanam nga xool. Doolu nag da di aada sax, daf fi yàgg.
Nga leen gisee ak seen organisation tey?
Non, seen organisation tey bi ñu ngi góorgóorlu. Ñun dañ leen a jàppale. Ñëw nañu fekk leen fii, bu nu gisee faayit dañu leen di oo, dem leen defi nangam, def leen nag fi nangam, ñu nangu ko nag. Gis na ba ñuy rey lu xew rek, dañu naan rakku Maam Maodo ji nu mu tudd baytiir bu ma ne ko jogal, jogal nga dem defi nangam, day jóg rek dem defi ko, du laaj sax. Ngalla Mbengue noonu, kaneen noonu, aas ñëpp dama naan la lii mu ngay bëgg a sooxe, jogal Yàlla fere fi, demal defar ko, ñu dem defar ko. Mais loolu buñ ci continuer rek, dara du xew ci dëkk bi, dara du fi xew. Xale yu baax la ñu dëkk.
Mais tam papa, tey dañoo gis beneen changement. Ñu gis tey jii nit yi niñ daan mel melatuñ noonu, nit yi bari loolu, macha Allah. Mais affaire bi dafa mel ni ko xaw a tourné, mel ni genre politique. Loolu te aussi lan nga ci?
Dafa tourné politique.
Parce que dañu fi gis koo xamee ne dafa am ambition comme Abdoulaye Diouf Sarr, te fii fiefu Abdoulaye Diouf Sarr la. Loolu moo indi tournure politique bi. C'est normal nag, politique, politicien dafa fiir. Jean Paul kii Diaz, naka mu tudd, Barthélémy Dias moo fi ñëw indi fi taraanga. Dafa ñëw pour jàppale xale laayeen boobu Bay Seydi. Waaye nag ñi dañ ko gisee ne rek dafa ñëw pour politique. Waaw, dafa ñëwoon pour accompagner Baye Seydi comme doomu Yoof la, tuurum Yoof mu di fi indi taraanga. Baye Seydi doomu Yoof la, mu ñëw di ko jàppale. Waaye Waaw, waaye Abdou Nar defaraat na lépp, ndax Abdou Nar dalal na Barthélémy Dias, xamal ka ne fii fiefu Abdoulaye Diouf Sarr la.
Moom rek moo fi nekkoon tamit comme politicien.
Politique foog mu am ci, waaye dalal na ko, wax moom wax ju rafet. Xam nga tamit politicien moom noonu fiefu politique nag, boo fa ñëwee di candidat comme Abdoulaye Diouf Sarr, ah, demaguñu campagne de, waaye ka fi ñëwit dinaa xam ne waaye fa ngi fi rek. Loolu la, noonu la demee. Waaye nag dara xew fi, dara amu si.
Organisation bi dara changé aussi?
Non, organisation bi du changé bu neexee Yàlla. Boo xal xamee seet nii la ñuy àndewaat dem Mambisaan. Ñi doon jiima yàq, gis nañu ne mënuñu ko yàq.
Parce que tam innovation, parce que leneen la ñu gis, frais yi aussi jël seen ay jigéen ñu takk seen i bag ci taxaw tam di organiser seen bopp.
Waaw, loolu dañoo beesal rek, dañoo beesal, c'est normal. Xam nga toujours Fara Yoff buy commencé rek di nga si gis engouement bu ne. Waaw, waaye ba ñu dee ba sa biir, man li ma wax xale yi jigéen yooyu rek, d'accord na ma si li ñu def. Waaye nag dañoo am fulla, fulla ji moo la nañ dem sa quartier defar ay takka, ay takka. Fara Yoff ak jigéen du dem si ay manifestation, dana dem régler ji quartier ya. Man loolu la ma leen di conseiller, nañu dem sa quartier ya, ngénte yéex, lal yeex, xawaare yooyu, ñu dem takka ka ñoom Fara Yoff jigéen ñi. Ba boobaa seen Fara Yoff dina réussir lool, parce que ab takka amatul si Yoff. Te takka lii tax amatul si Yoff moo la jigéen ñi ñi génération yi passé dañ ci duggul. Lii nag man d'accord naa si innovation la, nañu góorgóorlu rek, nañu góorgóorlu.
Merci beaucoup.
Waaw góor waay.
Pour nuy naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tey ji nga ñëw accompagner sa maam muy El Hadj Babacar Mbengue, mu nekk suñu maam ñun ñëpp, mu def dérangement, déplacement, daal di ñëw ci li nga xamante ne mooy tuuru Maam Njere édition 2021. Tey nan ngeen ko dundee?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp, di la nuyu yow Mariama. Waaw, tey de dama gunge woon sama maam mu ñëw, comme li ñuy wax routine quoi, maanaam lu mu tàmm di def la di ñëw. Ren dëkk ala rawati ñu jël organisation bi yëpp tegoon ko si loxoom, mu waroon doxal dëkk, mais mu am ñu mu ko délégué affaire yooyu noonu. Léegi bi mu ñëwee ndëkk, gis nañ cérémonie bi di mu demee, waxtaan na ndëkk, def historique daal, indi histoire, rappeler histoire, wax nit ñi lan moo waral tuuru Maam Njere, wax na leen ni mu ni nit ñi war a taxawee, ñu wàññi folklore bi si ne, bàyyi ay caaxaan te nekk si lu dëgg. Waaw, en général, de manière ramassée quoi.
Mais itam bi nga dalee ànd ak moom ba tey, lan nga jàng ci moom?
Ah, man de chaque jour da ngay jàng si moom rek, parce que maanaam man dama judd rek fekk mu doon kilifa daal, doon ko Yàlla baaxal. Waaw, léegi nag ñun ay ndaw lañ, moom ñu nekk su sa roulette. Léegi ñun xanaa dañuy def di ko assister rek, di topp si ginnaawam.
Mu mel ni aussi yaay bras droit am, lépp loo xamante ne moom xam na ko fi mu nekk nii wala jamono ji, yow yaay ay bëtam, yow yaay ay tànkam. Tey jii nan nga ko gisee mu préparé que li nga xamante ne mooy tuuru Maam Njere, excitement bi mu àndal?
Waaw, ah, xanaa du ma ne man maay bras droit am sax, mais parce que maam Babacar, maam papa, comme ni ma ko waxee, njaboot na daal, maanaam ñëpp xaj nañ si. Mais dafa mel ni genre comme ni nga gisee, am na yenn événement yoo xamante ne parfois maax moom ñooy ànd. Léegi non, bés bi moom waajal na ko, parce que ku ko xam-xam ne moom Yoff rek moo ko ñor, luy doxal Yoff si loolu lay dox, safaan wi nekku si, maanaam régler problème yi Yoff si loolu la ne. Donc bés bi bu ñëwee muy tuuru Maam Njere, da koy def rek comme ni ma la ko waxee, routine la si moom, ni mu ko daan déroulé bi muy yor diriger, bi muy diriger tuuru Maam Njere, ñun sax juddooguñu. Donc moom lu mu def rek xam na ko, lu mu wax rek tamit xam na ko.
Tey itam mu jëmal mag bi ngeen di ñëwee fii, dawul sa yaram tuuti?
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que genre boo ko gisee mu toog, xam nga ñëpp xam nañ ne maam papa mag la quoi, mais genre benn di nga am benn sa yaram dina daw daal, maanaam dina am lu mu lay wax.
Ak dinañ ko dugalee ci biir ni mu ñëwee ak bi mu ñëwee itam nit ci ni ñu kontaanee aussi, parce que gis naa si ay nit yoo xam ne doon nañ jooy ba filmé nañ leen.
Waaw, dëgg la kay. Waaw, loolu lépp moom moo ko fi liggéey daal. Waaw, parce que genre xam nga ab lébu ni mu mel rek, boo ko defalul dara du wax si yow, du lijjanti yow, mais moom Comme ni ñu la ko waxee rek, sunu borom moo ko baaxal, wàcceel ñu ko fii nii, te dañ koy namoo nag, di ko tiitaroo, di ko sagoo, parce que amuñu lu dul moom.
Moom tam si biir waxam dafa tàmm di wax comme li mu ñu wax léegi, dee leen wax lu ngeen xam, def lu ngeen xam, parce que moom noonu lay jëfee. Yedd yooyu noonu instant bi nii, est-ce que moom li mu la daan wax instant bi yaa ngi koy door a gis ci jamono?
Waaw, mam papa ay waxam, waxuma la du finaan àll, du dina yéex daal, mais du finaan àll, parce que comme ni ma la ko waxee rek, kilifa la te dafa xam li muy wax, te dafa tàmm di wax, wax loo xam, def loo man, boo tëddee nelaw. Waaw, loolu mooy àddina.
Bu dee message booy joxe mu leer na le moom mi tout le temps loolu la tàmm di joxe, lan lay doon ci waay?
Waay nañ moom harmonie la bëgg ak jàmm, si loolu rek lay dox bi mu juddoo ba tey, harmonie ak jàmm. Te yal na suñu borom barkeel tuuru mi ba lépp luñ siy séntu rek ñu waaw mu doon ay ngëneel si ñun, may mool yi aw jën, teraangay saawaan baawaan daal.
Mënuñu fi jóge te duñ ko waxtaanee, parce que wax dëgg Yàlla daan nañ fi teew ku ci mel ni ki nga xam ne mooy suñu papa Maay Ibra Gueye, mu nekk sa papa, ak suñu papa Modou Gueye, di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, xari leen àjjana, parce que heure bi fekkoon na ñoom tamit dañuy toogee nii accompagner ñi nga xamante ne mooy tuur mi ci.
Waaw, dëgg la kañ. Waaw, daaw rek. Waaw, daaw rek sama papa maa Ibra mu ngi fi woon. Ñu ngi koy ñaanal fi mu tëdd nag, suñu borom jéggal ko te seral ay yaxam, yaatal bàmmeelam, leeral bàmmeelam, defal ko sama baay, defal ko mboolem néewam jullit.
Itam mënoo wax si sa papa.
Waaw, dafay xaw a diis daal. Waaw, dafay.
Ñoo ngi koy ñaanal ñoom ñëpp. Merci beaucoup.
Amin, amin, jërëjëf waay, waaw.
Ñu àq tuuti rek, baal leen ñu àq, baal leen ñu àq. Ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm. Ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ ko teewe ne ni si déwén. Képp ku fi nekk rek, Yàlla na nga fekke wér wi déwén. Ñaan yi nangu na, macha Allah. Ablaye ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla may jàmm. Di gërëm Marème Faye Sall mi jàppale jëkkëram, jàppale Ablaye Diouf, macha Allah. Di sant, di gërëm, ngeen ñaanal doom ji, yal na ko fi Yàlla saxal, yal na ko fi Yàlla déeg, ndax doom ji ñoo ko jur, muy doomi Yoof, macha Allah. Yal na ko Yàlla may jàmm. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ana libaas, ana enveloppe?
Kuy nangul Ngapparu.
Kuy nangu Ngapparu indi. Ana waa Ngapparu, ku koy nangu? 600 000, 120 000 ngi ni, jàllale leen ma mu dem. Boole ko rek a xeeb. Di ñaanal ma njoon acca. Baal leen ñu àq tuuti rek, ngeen baal ñu àq rek. Di sant, di gërëm, di ñaan ci Yàlla bés bi Yàlla na mel ni galaas. Ku fekkee ren ji, Yàlla na nga fekkee déwén. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Abdoulaye Diouf Sarr, di ñaanal Marème Faye Sall, di ñaanal borom këram, fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Li woon na gari rek, niñ ko defee woon daaw rek, noonu lañ ko defee ren. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal doomi Abdoulaye Diouf Sarr, di doomi Yoof. Ñun ñëpp ñoo ko bokk jur, macha Allah. Ñi nga xam ne ñoo ko taxawu de ay bokkam, bàyyiwuñu ko benn yoon. Ñu taxaw rek di ñaan ci Yàlla bés bi Yàlla na mel ni galaas, Yàlla na sedd guy, Yàlla na maam njare wallu. Jox na leen 120 000, boole ko rek a xeeb. Ku koy nangu? Joxe abi. Ana mu ñëwal. Ana mu joxal waa Ndinaat, joxal waa Ndinaat ñu eggali. Ñu wax tuuti waa Mbengeen, ñu ngi leen may leen ñu tuuti rek, baal leen ñu àq, baal leen ñu àq. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla nañ ko teewe na gën si déwén, te Yàlla may nu wér. Di ñaanal Abdoulaye Diouf Sarr ak njabootam, di ñaanal ma Marème Faye Sall ak jëkkëram, ndax Marème Faye moo jàppale Abdoulaye Diouf, moo jëkkëram. Kon kuy wax rek jiital ko ci, ndax doom ji ñoo ko jur, muy doomu Yoof, te bañal ñu dara nag, bañal ñu dara, bañal ko sunu njaboot. Di ko ñaanal Yàlla Sarr Ndiaga, fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Abdoulaye Diouf Sarr, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko njabootam, may koy bokkam, may ko ñëpp, may ko président de la République bi mu àndal ci barke Seydina Limaamu. Ana abi, abi kaa joxe koppar yi.
Ba tax na fi mu nekk nii, il faut mu gañe Yoff. Su gañee Yoff, incha Allah, dañ koy tàbba mu dem Dakar.
Donc yéen fu ngeen jàpp si ni ngeen si jàppe woon, yéen waa Mbengeen laa jëkk a ñaan ngeen ñaan Mbengeen gi bu juddoo ñaan leen incha Allah. Gis ngeen fii yëpp wàcc nañ fi tey, képp kuy politique ñëw na tey, mais mairie bi la ñuy xëccu moom nag su amee fii day am mairie bi Dakar. Maa ngi leen koy ñaan si barke Mamor Sarr ak yéen waa Mbengeen, lu ngeen mën a ñaan ngeen ñaan ko, yéen baal ma àq, maa ngi leen di ñaan.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonante bu tedd bi, nu ngi ñaan yal na nu Yàlla may jàmm, yal na nu Yàlla may wér, yal na nu Yàlla may wér. Le li fi wàcc woon ba kenn gisul sa morom, Yàlla na ko fi Yàlla gën a jële ba ku nekk talaat sa bopp. Bu loolu paasee, ñu ngi ñaanal Ablaye Diouf Sarr, ñu ngi ñaanal Ablaye Diouf Sarr, ndax nun dofunu. Mag ñi dañ ne ku sa buur falu na nga fecc, léegi bul fal te sa bos. Ablaye Diouf Sarr dañ koy fal tey ba ëllëg, nekk bu dee Mbengeen na xelam dal, bu soobee Yàlla dañ koy fal, dañ koy jàppale, dañ koy fal, dañ koy jàppale.
Ba leen ñu ñoo ngi sant rek di nuyoo, di gërëm, di sant, di ñaan ci Yàlla, Yàlla nañ ko teewee dëgg ni si déwén. Bu fekkee ren ji Yàlla na nga fekkee déwén, te Yàlla may nu wér. Di ñaanal Abdoulaye Diouf Sarr, di ñaanal Macky Sall, di ñaanal Marème Faye Sall jabaram, di ñaanal bokk yëpp, yal na Yàlla may jàmm, yal na fi Yàlla bàyyi. Aca am eggale gaaw.
Waa Daagu Daan, maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen ñëpp, di leen baalu àq. Dama amee benn motif boo xam ni dëkk bi dañ ma ko reproché muy daaw jéeg, parce que li ñu tere nga paru gale daf ko jëkk a def. Ba njëkkee joxe tuuru njere, dañ ne dañ koy yóbbu Faat Diop, ñu yóbbu ko, ñu déclaré ko. Ba ma ñëwee ba sa topp, man leen xaalis bi du xaalisu dëkk, xaalisu boisson la, dëkk bi ñoo ko moom, du dëgg. Mu nekk loo xamante ne lii ñoom it ñu dégg ndigal, defatuñu ko. Xaalis bi dañ koy séddoo sur place, parce que xaalis bi tuuru njere la, te ñi fi nekk ñoo ko moom. Bu doon 10 nit sax ñoo moom xaalis bi, du dëgg. Donc waa Ndëngaañ ba ñuy xeex fa lañ ma jëlee. Lan lan ñu doon xeex? Dañuy jënd ay bool. Bool ya maa intervenir, ma ne leen bu déwénee nañu oote si jàkka ji, bu ñu joxewul ku nekk 2000 francs, léegi bu déwénee teggi leen 200 000 ngeen jënd ay bool. Waa Ndenaat ñaan ma loolu, moom laa leen wax léegi ne.
Abdoulaye Diouf Sarr, di ñaanal Macky Sall, di ñaanal Marème Faye Sall jabaram, yàlla na fi yàgg te wér. Ndax Marème Faye bu ñu dimbalee jàppale ñu, Abdoulaye Diouf Sarr la jàppale, ndax Abdoulaye ñoo ko jur, muy doomu Yoof nag, macha Allah. Te it nag bañul si Yoof dara. Kon bu président de la République ñëwee toog ko teg ko si kanamam, ñoo si war a jàpp, te it jabaram jàpp na si. Yàlla na ko téeméer na gën a si déwén, doon nañ leen 100 000. Ayca, ku koy nangu ala Abindooy, ay waay Abindooy, ngir Yàlla ñëwal.
Dañuy dem, caméra yi lañ soxla.
Samay doomu jigéen yi baax yi si man, yal na leen Yàlla jàmmal, yal na seen ak njëg yegg yoon, yal na leen Yàlla may jàmm. Faati, yéen waa Pepsi, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla jàmmal. Abdoulaye Diouf Sarr moo yónneeti ak Macky Sall, jabar Macky Sall, Marème Faye Sall, di leen sant, di déglu leen, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Ñuy ñaan Abdoulaye Diouf Sarr fu mu bëgg a yegg, yàlla na ko fa Yàlla yeggal. Di ñaanal Marème Faye Sall, di ñaanal Marème Faye Sall, ndax it jab këram moo jël Ablaye teg ci kanamam, moo ko jël teg ci kanamam. Te ki jël sa doom sa kanam teg sa kanam, lu sa doom am ba ñu la ko jox, moom moo tax nga am ka. Ñu di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal jabaram, Yàlla na ko Yàlla yeggale fu mu jëm ci barka Seydina Mohamed. Ayca, ana xaalis bi? Kaay leen, andi leen koppar yi. Li ma kaay woon ak yow abi jàllal waa APIX la. Waa koy joxal waa APIX gaaw ñu dem.
APEXI 1, APEXI 2, APEXI 3.
Ñoo boole.
Laayeen def leen ndànk.
Ñoo boole, waaw.
Da ngeen di def ndànk yéen waa APEXI, parce que li fi am daaw jéeg du fi am ren. Ma dëdd rek ngeen séddoo xaalis bi, bàyyi ñi si des. Li fi am ren bii.
Ku des, ku des songo. Ñaana Abdoulaye Diouf Sarr seen doom, Ñaanal président de la République, ñaanal Marième Faye Sall jabaram, ndax it moo nu jàppale, ndax moo jël Ablaye teg ci côté, teg ci kanamam, te Ablaye ku ko jàppale ñun la jàppale, ndax it lu mu am ñun ñi la ko jox, Yoff la ko jox. Kon nag ñu di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may wér te bàyyi ko fi mu toog ci barke Seydina Limaamul Mahdi. Di ñaanal ñëpp a jàmm, yal nañ ko fekk di si déwén ba. Ana Abdou Ndoye li ñaata la? Ana jaari wa tanta.
Waaw, ma ne ginnaaw bañ sante Yàlla julli si yonante bi, ma ne ginnaaw bañ sante Yàlla julli si yonante bi, ñu ngi ñaanal mag ñi nu doon ànd, nu ngi si seen ginnaaw rek.
Ndurabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayuma.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom lanu naan sa yaay.
Yee Ndurabin lebu yee ko moom Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayuma.
Aji aram doy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom lanu naan sa yaay.
Ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jamaa seek moom Amadou Assane Ndoye sa baay.
Chers téléspectateurs yu Yoff Mbooloo, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax a baax. Gannaaw ba ngeen àndeek ñun si suba ba léegi ci li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere, ñu ngi fii tey jii nii ci après midi bi ba ñëpp añee ba suuf sedd, ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy teeru Maam Njere, fas yéene ñëw ziar see teen bi, def fi ay ñaan. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy Binta Ndir, Tata Binta Ndir ak ñi mu àndal, fas yéene fii ñoom tamit def seen programme, ñu ànd ak ñoom dem fi nga xamante ne moom mooy géej, defaale fa leneen nga xamante ne moom mooy, defe naa maire bi bu ngi waaj a ñëw nii, ñu waaj def suñu programme. Dañ leen di bàyyi rek ngeen suivre li nga xamante ne moom mooy action yi, après ñu àggale incha allah.
Ma yaxaraat baay Biram Ndoy ma yóbbal Ndoy baay Biramoo baay Birama dib taaw njoogu dibir Maalik njooguy jin njooguy wakaam njooguy selem ba kumba daxu bi samaam la su ma la wayalee Cap Vert yëngu, su ma la wayalee kuy lebu yëngu Yira mbay dem mbaak xooye mbay dem ba latti mbay dem ba xooy janaar ndooy mooy sama ma yaxaraak bàyyi Biram Ndooy. Ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam alal jama seek moom waaw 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 yaayi Muhammad Asan danga baax.
Lu du tey cosaan la yaa jomba ñaaw yaay fu la faama di jaare.
Demba Kumba la man mbaaw jigéenu Adaat Ndooy, jigéenu Cheikh Tidiane Ndooy, jigéenu Ahmed Ndooy, jigéenu Bachir Ndooy, yaayi Ndooy sa maam la bani ngoone sanu la.
Gisuma la, yow laay seet nii. Ok, d'accord, mais mën naa jëlaale ay interview en même temps. Waaw, comme ni ñu ko xamee rek, ni ma leen ko waxee, ñu ngi nii kenn koo xamante ne ci ñii di def turu mi la bokk. Soxna si, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax, mag ji bu basaa, maa ngi lay ziar.
Waaw, gannaaw bi ngeen ñëwee ci fi nga xamante ne moom mooy teeru Maam Njere tey jii nii, lan mbégte ngeen ci am?
Waa sama teenu maam bi, teenu maam Gana Diop, Gana Diop ab Siide, Gana Diop ab borom na bi nag, ñu ngi ñaan si Yàlla wàccee fi jàmm, Binta di ko ñaan jàmm salaam.
Macha Allah, ngeen def sañse ba mu baax si suba ba léegi ñu ànd ak yéen.
Waaw, ñu di kontaan si yéen rek, am contentement si mu Yoff Mbooloo, di leen ñaanal jàmm.
Yal na leen Yàlla jubbaale seeni patron, yéen ñëpp kontaan nañ bu baax.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Waaw, comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii di xuusaat léegi, demaat xool ñeneen ñoo xamante ne dañuy gis li nga xamante ne soxna si, nuyu nañ la. Waaw, ça va, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi lay
Yaa ngi ci jàmm? Tey ñu gis ne tey ji tuuru Maam Njere wàcc si ngeen fi nga xamante ne moom mooy teenu Maam Njere. Tey ji nii ban mbégte nga si am?
Ah, xanaa kontaan rek te xam ne bés bi sama bésu maam la. Maam Njere sama maam la. Ñu koy ñaanal, ñu koy yéeg si bisimilaay di wàcc alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, sañse yi rafet na.
Macha Allah, rafet na.
Ça va, neen def? So ay wàcc. Non, non, bàyyi man maa lay. Waaw, ba tey rek ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy teenu Maam Njere bi, ñu tase ak suñu grande sœur bu baax ci ba nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi lay fay, maa ngi leen di fay waa Yoff Mbooloo, maa ngi leen di fay.
Waaw, ci ba tey mu doon tuuru Maam Njere.
Waaw.
Ñu fi nga xamante ne moom mooy teen bi tey, ban contentement nga ci am?
Kontaan rek, ndax Njere moo woote. Parce que bañ nañ ba wax ka Maam Njere nja woote na liggéey, dañ ko war a wuyu si. Moo tax ñu ñëw nii si.
Lan ngay ñaanal ñi nga xamante ne mooy waa Yoff ak ñi di def tuur bi?
Yoff gépp lay ñaanal, Yàlla defal leen jàmm, may leen wér, ñu fekke ko ay at yu bëree bëree bëri si barke Seydina Mouhamed. Ñaanal Binta Ndiir wér, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg ko def ak waa kër ñeneen ñëpp daal, ñëpp ñëpp daal.
Macha Allah, macha Allah.
Ku aye rek Yàlla may la wér, macha Allah.
Waaw, ba tey rek ñu nekkaat ak koo xamante ne suñu yaay la, Mama Kol, ñu ngi lay ziar bu wér.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Waaw, ñu bëggoon rek nga wax, nga joxe quelques kàddu ci li nga xamante ne mooy turu Maam Njere.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waa tuuru Maam Njere lañ wax, lii lem nag cosaan la. Binta dafa doon na yaayam, yaayam doon na maamam. Ñun ñi ñu yor cosaan di ko fekk si bés bi, di teral borom dëkk bi ak ñi mu àndal ñëpp, macha Allah. Lii mooy cosaanal lébu, lii mooy cosaanal lébu. Yal nañ si duggaa bisimilahi rahmaani rahim, génn see alhamdulilahi rabil alamin. Lii lépp cosaan la. Si suba ba tey branche boo gis ñu def ka rek cosaan la, wallahi azim.
Lan ngay ñaanal ñi nga xamante ne moom mooy Tata Binta Ndiir ak ñi di waa Yoff?
Waa Binta Ndiir ñu ngi koy ñaanal, Mandiiri Njaloog Mandiiri Faboy, dañ koy ñaanal mu gudd fan lool, wér lool, yàgga di ñu fecc, ñu yàgga di ko gunge. Loolu lañ koy ñaanal. Te incha Allahu rabbi Yàlla dinañu rus si moom, ndax moom dafa nekk nit koo xam ne dafa baax ci société bi. Binta dafa bokk ci société bi te dafa baax ci société bi. Kon dañu koy ñaanal rek mu wér lool.
Yal na Yàlla nangu ñaan.
Amin yaa rabbi, amin.
Amiin, jërëjëf. Waaw, ba tey rek nu ma leen ko waxee, ñu ngi nii ak suñu beneen yaay boo xamante ne si ñii di def tuuru bi ci la bokk. Mama, tey ji noonu nga gisee tuuru Maam Njere?
A sant Yàlla rek, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekk ne ay tuuru muy neex, bu ñëw rek nga ne bee dax, bu ñëw mu ne bee dax. Day ñaan Binta, Yàlla na ko Yàlla may wér, may na ko ñun ñëpp ak mboolem jullit, yokk wéy ka sa kaw sa kanam. Binta li muy xaar fi Yàlla na ko fi Yàlla rek, Yàlla na ko fekk barke Faati Faati.
Taxaw fii si bés bi, yal nañ ko Yàlla nangul.
Amin, amin, amin. Mama, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ba tey ñu taxawaat ak keneen koo xamante ne suñu grande sœur la, bokk ci ñi di def tuuru mi comme ni ma ko waxee rek. Waaw, soxna si, nuyu nañ la.
Ah Buuba, maa ngi lay fay, di am contentement bu rëy a rëy.
Ñoo la gën a kontaan. Tey nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy bésu tuuru bi?
Waa, kontaan rek, kontaan rek, ndax tuuru mi moom yëg-yëg dañ si am, yëg-yëg bu metti sax, bu neex sax. Waa, kontaan nañ torop nag, di ñaan ñu yéeg ak jàmm, wàcce jàmm salaam. Ñuy ñaan Yàlla yit commencé bisimilahi rahmaani rahim, yeggale alhamdulilahi rabbi alamin. Yàlla nañu Yàlla jàppale, jàppale mbooloo mu jullit. Anta Binta, Yàlla yàggal ko fi, dëgëral taxawaay bi, may ko wér ak wér la ak ñi mu àndal si barka Nabil Moustapha. Merci beaucoup.
Yàlla nangu ñaan.
Amiin, merci beaucoup. Ça va, naa def soxna si? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Waaw, dañoo bëggoon xam rek tey bésu tuuru mi nan nga ko dundee?
Nee na kaay wax.
Bul dem waay, bul dem waay, kaay wax ñu si rek. Ah, xanaa sax di nga ñaanal waa Yoff wala nga ñaanal
Waa, tuuru mi niñ ko dundee neex na, franchement neex na. Tuuru Maam Njere lu rëy la, franchement neex na. Ñu ngi ñaan tuuru mi Yàlla wàcce fi xéwal. Buñ ko defee ñu ne yéex nañ ko def. Waaye di ñaanal Binta Ndir mi nga xam ne moo ñu jiite, Yàlla guddal fanam, bàyyi ko ba si kanam a kanam kanam. Franchement kontaan nañ. Waaw, ni ñu kontaanee, Yàlla na Maam Njere kontaan noonu, xéwal gi saawaan baawaan.
Amiin, amiin, jërëjëf. Waaw, ba tey ma ñëw ak koo xamante ne sama cousine la, sama mag la. Ah, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, tey muy seen bés, bésu tuuru mi, tey noo ko dundee?
Ah, neex na moom, macha Allah.
Macha Allah.
Neex na moom, macha Allah.
Waaw, tey lan ngay wax waa Yoff ñi lay seetaan?
Xanaa kontaan rek. Di ñaan ñu dugg si bisimilahi rahmaan, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Binta, Yàlla jàppale ko bu baax ba fu mu bëgg a egg egg fa. Yàlla may ko wér, saxal ko suñu kanam. Ndax dëgg Yàlla moom kenn du moom. Suñu feebaree moo ñuy faj. Dëgg Yàlla. Waaw, te bu ñu fajee ñu dellu suñuy activité. Kontaan. Billaay, macha Allah. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi daal. Kontaan nañ daal. Waaw.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci. Ça va? Salaamaaleykum. Soxna si, na def? Ça va? Tey dañ bëggoon xam rek nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere.
Waaw, bés bi xanaa kontaan si rek, te xam ne suñu maama oote, muy Maam Njere Njow. Ñëpp a yàkkamti woon ko nag, ñuy ñaan lépp luñ si ñaan rek Yàlla barkeel ko te nangu ka, ndax mag ñi ñëpp ñu ngi toogoon la xaar ak xale yi. Waaw, dugg nañ si nag bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ eggale alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy ñaanal nag suñu sëriñ ba baax Binta Ndiir, di ko ñaanal digg yaay Masaar naaru yaay jongam Ndiir, Yàlla na fi yàgg te wér, te Yàlla bàyyi ko ay taalibeem ak képp koo xamante ne rek yaa ngi sëti Mbisaan yi. Waaw, incha Allah, merci.
Salaamaaleykum, ça va, neen def? Sista, ça va, si loo ne? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, tey dañ xam rek nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere.
Tuuru mi day xanaa neex rek, neex na, bari na, lii ambiance bi neex na, toilette yi rafet na, lépp jàmm. Kontaan nañ torop. At mu jot Yàlla nañ koy def si jàmm ak salaam.
Lan ngay ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Binta Ndir ak waa
Waa Binta ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi ñaanal waa Yoff ak képp ku si xaj, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam.
Merci beaucoup. Ñu taxaw ak keneen koo xamante ne suñu rakk la aussi tamit nag, ziar nañ la bu baax.
Waaw Buuba, maa lay nuyu di la ziar, maa ngi nuyu ñëpp. Tuur mi moom neex na moom, ambiance bi neex na, sañse yi rafet na, lépp rafet na. Ñu daal ñu ngi ñaanal suñu sëriñ, Yàlla bàyyi ko fi ba sa kanam a kanam. Waaw, ñun lii mooy suñu 4 avril. Waaw, lii mooy suñu 4 avril. Ñu ñaan Yàlla rek, lépp luñ si waay def ak luñ si ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ñaanal suñu sëriñ, Yàlla bàyyi ko ba sa kanam a kanam, may ñu wér, may yéen nag Yàlla saxal leen fi, Yàlla may leen gudd fan, loo leen bëgg seen ab télé yéen a ko xam, Yàlla leen ko Yàlla defal si barke Sëñ Babacar.
Waaw, ba tey rek, salaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Ça va, ñu ngi lay ziar bu wér. Waaw, ñu gis ne tey yaa ngi fi nga xamante ne moom mooy teenu Maam Njere. Tey lan nga dundee li nga xamante moom mooy tuuru bi?
Waaw soxna si, ñu ngi lay jaajëfal. Waaw, di rafetlu teewaay bi. Affaire bi waaw, c'est exceptionnel quoi. Nii lépp cosaan la quoi. Waaw, ñun si lañ bokk. Maam Mbisaan ay sama maam. Sama maam moo Maam Mbisaan ko jur. Waaw, Maam Mbisaan moo jur Ndey Fatou Diouf. Waaw, mi ngi noonu daal, sama maam Maam Mbisaan ko jur muy waaw. Macha Allah daal, affaire yi daal, waaw, muy sama maam Xëri Diouf. Waaw, sama maam, waaw, moom moo yor reen bi. Ñun Tëngéej lañ dëkk quoi. Waaw, ñun suñu samp mu ngi ne Tëngéej, mais deret moo ñu fi indi. Waaw, deretu lébu bi moo ñu fi indi. Moom dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi quoi, vraiment mu yàgg fi. Di ñaanal tamit sama sëriñ muy Maodo Ngom, waaw, parce que yaakaar naa ne Binta Maodo benn la, te Maodo mooy sama papa, mooy sama sëriñ, mais Binta mooy sama maam. Lépp yëpp yëpp benn la, reen gi fépp la, mais Yàlla baax na daal. Yàlla, waaw, cosaan la, waaw, cosaan la.
Macha Allah. Salaamaaleykum. Ça va, na def? Waaw, ci loolu. Waaw, ba tey rek comme ni ngeen ko gisee, maa ngi fii ak samay sœur ak sama copine mère Fadiagne. Mère, tey jii lan nga dundee li nga xamante ne moom mooy turu Maam Njere?
Ah, xanaa am kontaante rek, di ñaan Yàlla bés bi ni dugg si bisimilah, génn si alhamdulilah rabbi alamin. Di wax ne kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax.
Rawatina fi ñu taxaw nii di teena maam Gana Diop. Waaw, sunu maam, xam ne lépp dëgg la, billaahi. Maam Gana mooy borom ne géej gi, mooy sunu maam. Xam nga nu àndax moom ñuy tuuru njere. Wax dëgg Yàlla, buñ taxawee fii, loolu sunu mbégte la. Waa di kontaan tamit si yow Buuba, yow kenn du yow daal. Di ñaanal seen télé bi Yoff Mbollo, yal na doon ay télé, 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 te mu doon seen njiglaay. Te lépp loo xam ne ñu ngi ko def fii, yal na doon suñu njiglaay, ñun ñëpp nu ànd bokk ko, ñun ñëpp. Di kontaan bu baax, di rafetlu bu baax, di ñaanal suñu sëriñ tamit tam Binta Ndiir, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla wér cër yi, may ko wér ak gudd fan ak képp ku mu àndal mbooloo ma yëpp si darajay Muhammad. Kontaan naa bu baax.
Waay Salamba, ñu bàyyi la nga wax nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru bi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp yow.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ba tey rek ñu ngi waat fii nga xamante ne moom mooy ci wetu teen bi, ñu nekk ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi fii, suñuy mag lañu. Ah, ziar naa la bu baax.
Yàlla na ziar bu baax.
Waaw, ñu xaw nga barkeelu si rek si affaire yi rek.
Wallaay, affaire bi moom daa ala daw me. Macha Allah, ku ko gis sax xam ne lii du ay caaxaan, ndax fi ñu dugg nii sama maam Gana Diop moo ko gasoon. Xam nga lii cosaan rek moo wóor, doona rek moo wóor. Ku njëriñ yeewul doo ko man. Nag yi bari na, sañse yi rafet na, teen bi belli na, lépp a ngi ni na gaañ, kenn du Mbisaan. Yal na nu Yàlla defal jàmm, fekk ay at yu bari. Yaa jëf Buuba.
Waaw, ba tey rek ñu ngi wax ak
Maam Gana Diop. Ça va bien, alhamdulilah, merci, merci. Billaay, billaay, kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan rek. Di ñaan lu ñu fi ñaan rek, yal na ko Yàlla nangu si barke Seydina Mohamed. Yal na nu Yàlla defal jàmm. Yéen tamit ñu baax ngeen, yal na leen Yàlla defal jàmm. Billaay wallaay, merci beaucoup.
Waaw, ba tey rek ñu nekk kese ak ñeneen ñoo xamante ne ñoom tamit ñu ngi fii.
Waa, gis nga, ñoo ngi fii si teen bi di defar ba mu baax, di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla na ko fi sunu borom bi bàyyi. Ndax Binta Ndiir fi mu ñu jëlee ñun ñii, ñun ñoo ko xam ak sunuy waajur. Yàlla na ko fi sunu borom bi bàyyi. Sama xol, su may wax si moom, sama xol day fees. Billaahi wallaahi taala. Te defal nañu loo xamante ne nii, man mii defal na ma loo xamante ne nii, dama koy bàyyeeg sunu borom rek. Du ma ko fàtte mukk maak samay waajur. Moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, samay waajur xam nañ. Kii ku baax, ku baax a ngi, ku ñàkk a iñaan, koo xamante ne nii bëggul kenn am benn problème si xale yi. Danaan liggéey ji leen. Xam nga ñu bëri dañ naan ñun dañ toppa ndëppay, mais moom danaan liggéey ji leen. Boo leen wàccee ngeen ñëw, boo leen amee temps ngeen ñëw. Fii ku ko toppa rek da nga dem liggéeyi ba wàcca soor ko topp. Moom ñii dañu siy forcé, nee na nañ liggéey. Kon nag nañ ko liggéeyal tey jii. Tey moom moo xewle, dañ bàyyi sunu lépp ñëw fii. Yow it yal na la Yàlla fay. Yow it ku baax nga.
Macha Allah.
Waaw, tata, tey jii nii lan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru mi?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Suñu sëriñ bi, yal nañu ko fi Yàlla bàyyil ba sa kanam, dunda dunda ba ndi ko wéy raxabit. Ñun ñi ñëpp dañ defoon. Boo ñu xooloon démb, xool ñu tey, nga xam ne suñu sëriñ bi laf cet, laf cet rek, laf cet. Yal na ko Yàlla musal si musiba balaa cat ak làmmañ rek. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def si barka Mohamed.
Waaw, salaamaaleykum. Tata, ça va, neen def? Ça va bien. Ñu gis ne jóge dëkku leen Yoff, jóge ngeen fu sori ñëw fii.
Waaw, Tëngéej. Waaw.
Ñu bëggoon nga wax si ay quelques kàddu rek.
Man maa ngi tudd Ndeye Khady Mbengue Kumba Lamba. Ñu ngi jóge ba Tëngéej, kër Ajaratu Fat Seck, ñooy tuuru Kumba Lamba. Mois d'avril bi passé lañ doon tuuru, ñoom ñu ñëw jàppale ñu. Kon bu ñuy tuuru, ku ñu invité dañ siy sawar, ñu ñëw fekkee tuuru bi, ndax Kumba Lamba Ndoye mooy yaayi Njare. Waaw, waaw.
Tey nan nga dundee li nga xamante ne?
Ah, ni ma ko dundee, macha Allah, macha Allah, ëpp na, ëpp na, ëpp na. Lii musul am sax. Macha Allah, nit ñi bari nañu. Tubaarkàlla, lépp baax na. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel liggéey.
Manuma wax, ba li ngay def, manuma wax, Alxuraan manuma wax.
Maa ngi nii ak sama benn rakk muy Tëmb. Tëmb, tey li nga sañse amul fenn. Waa Tëmb, tey ji li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njare, nan nga ko dundee, doom nday?
Ay yow, manuma wax.
Waxal laa la wax, nan nga dundee tuuru mi?
Maa ngi sant sama sëriñ, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Na ko xool démb Tëmba Menga, xool ko tey, xam ne Mbisaan defar na ko bu baax a baax a baax. Sa kaw sa kanam, Maam Mbisaan. Waaw, waaw.
Gisee rek, ñu ngi fii ak kenn koo xamante ne si suñu grande sœur yi la. Tata, gis nañ na fecc nga ba ñax tey jii nii, lu ko waral?
Waaw, tey moom boo gisee ñu fecc rek, lépp si ginnaaw Yàlla, Maam Njere rek moo tax ñu di ko def. Waaw, di sant nag suñu sëriñ bu baax, Binta Ndiir. Amuñu kenn ku dul Binta ak Mbisaan. Yàlla na ko Yàlla fay, mu àggale yéenam si darajay Seydina Muhammad.
Jërëjëf. Waaw, asalaamaaleykum. Soxna si, na nga def? Ziar nañ la bu wér. Tey yaa ngi fi nga xamante ne moom mooy si teen bi. Tey ban contentement nga ci?
Ah, tey moom liñ yëg suñu xol yi garaaw na, garaaw ga nga xamante ne cosaan rek a óor daal. Ndax tey ñun dañ toogoon xaar tuuru mi boobu ba léegi. Vraiment tey daal xol yëpp sedd na daal. Ñuy ñaan nag lépp luñ fi ñaan, yàlla na ko rab bi nangu. Yoff gépp bopp ko, ma ne ko Yoff gépp bopp ko daal. Son kontaan nañ daal. Instant dañ am kontaan bu baax. Merci waay. Yàlla na Yàlla fay yow tamit. Yàlla ngeen fekkee lépp.
Ñoo ko bokk waay. Asalaamaaleykum. Ba tey rek ñu taxaw ak kenn koo xamante ne suñu grande sœur la. Nuyu nañ la bu bari.
Ñu ngi lay fay.
Tey nga nekk fii nga xamante ne moom mooy si teen bi, tey ban contentement nga?
Bég, bég, di dund mbégte, di sentir mbégte, di dund cosaan, di xam ne ñun boo fi da nga xam ne cosaan moo fi ne. Ku am di nga xam ne fii cosaan moo fi ne, ñuy dund mbégte, di sentir mbégte ak cosaan ak contentement. Macha Allah.
Lan ngay ñaanal ki nga xamante ne moom mooy seen sëriñ Binta Ndiir?
Wér gu yaram lañ koy ñaan, gudd gi fan, Yàlla bàyyi ko mu nekk suñu kanam, yàgg ñu waa barke Alxuraan Karim, ku ko Yàlla nga xaat.
Amiin, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, ça va, yaa ngi si jàmm? Waaw, ñu bëggoon rek nga wax ñu tey lan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere.
Kontaan rek, neex rek, bëggee rek. Buñ ta tuuroo ñëpp a kontaan, mag ak ndaw, góor ak jigéen, yëpp a baawaan saawaan, macha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, ñu nekk ak keneen koo xamante ne suñu càmmeñ la, moom tamit mu ngi ci li nga xamante ne moom mooy cosaan li.
Ndaw rabin indépendance, Sekki Njaay ak Atuman Njaay, Abu Demba baayu ma.
Aji Aram doy naar yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxe fas la, moom la nu naan sa yaay.
Yee, ndaw rabin lebu yee ko moom, Sekki Njaay ak Atuman Njaay, Abu Demba baayu ma.
Aji Aram doy naar yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxe fas la, moom la nu naan sa yaay.
Ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam, alal jama seek moom. Amadou Asan Ndooy sa baay, maam Tanoor Ndooy sa maam, Njogu Ndooy mooy sa maam, Gànnaar Ndooy mooy sa maam, may xaraak baay Biram Ndooy. Waaw, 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 sama lebo danga doon mu baax.
Aji Aram doy naar yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxe fas la, moom la nu naan sa yaay.
Amadou Asan Ndooy sa baay, Binte Silla mooy sa maam, Amad Bate Sillaay sa maam, Cerno Mbay Sillaay sa maam, Xëri Mbay Sillaay sa maam, Mata Silla xëri yi joo. Waaw, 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 Aji Aram danga doon mu baax.
Aji Aram doy naar yaayam yaa baax, ku doon lu baax baaxe fas la, moom la nu naan sa yaay.
Njeñ ca kunun, njeñ ca mbaaw, njeñ mi ci jënki maa yi lebu. Ma yaxaraat baay Biram Ndoy, ma yóbbal Ndoy baay Biramoo, baay Biram a dib taaw, njoogu dibir Maalik, njooguy jin, njooguy Wakaam, njooguy selem ba kumba daxu bi sa maam la. Su ma la wayalee Cap Vert yëngu, su ma la wayalee kuy lebu yëngu. Ngira mbay dem mbaak xooye mbay dem latti mbay dem ba xooy. Canaar Ndooy mooy sa maam, ma yaxaraak bàyyi Biram Ndooy. Ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam, alal jama seek moom.
Waaw waaw waaw, yaay Mouhamed Assane danga baax.
Tey boo ñu doon wax fi nga xamante ne moom mooy géej bi, tuuru mi tey ki fi nekk, kan moo fi nekk ba ñu war a mën a ñëw fii tuuru?
Xanaa Maam Njere muy rabu dëkk bi, xam ne moo dàq jàmboor, moo dàq yambay, dàq ñi doon xëccoo Yoof, mu jàppale waa Yoof ne leen na rek ngeen may defal an ma jot ngeen neexal ma, moo waral lii tey. Fa tabaarakal Maam Njere ku fi juddoo rek ottu na la, aar la, mu daa ànd ak Maam Bisaan di wax ak moom, mu jóge muy ànd ak Maam Siga di wax ak moom ba tey ji si Binta Ndiir, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Kenn du Maam Njere, ndax moom rabu cosaan la de, waaye yàqul, day aar rek dëkk bi. Yal na géej gi fees dell ko jën, mool yi yal na ñu dem di nappi jën di indi si jàmm, kenn bañ a suux. Yal na jën yi baawaan comme dama daa baawaane. Man dama ko dogaloon way na Binta tuuru Njare, mool yi kontaan, yebay baa nga géej, mool yaa nga naan Bisaan um nga làmba ji. Wallaay jërëjëf.
Seeni ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere tey, nan nga dunde bés bi? Gis nañ ne maquillage yi, ah macha Allah, takkaay yi macha Allah, ah sañse bi daal rafet na macha Allah. Tey nan nga dunde bés bi?
Waaw, xanaa dunde ko ak mbégte rek, di ñaan Yàlla lépp loo xamante ne suñu sëriñ bi def na ko fi rek, Yàlla barkeel ko, ñaan yëpp Yàlla nangu ko. Waaw, lépp loo xamante ne séentu nañ ko si daal, Yàlla def ko, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw.
Merci beaucoup. Waaw, soxna nekk mu ngi si yoon bi di ñëw. Waaw soxna si, tey li bëggoon nañu xam nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere. Gis nañ ne sañse ngeen, maquillage yi rafet macha Allah, takkaay yi naka noonu. Ah tey seen bés bi daal ala daw na.
Ah wax dëgg Yàlla moom, ba ma nuyoo ñëpp, nuyu ki nga xamante ne mooy Njere, tax ñoo jóg ba tax lii yëpp ñu def ko. Ah Njare moom lu ko waay defal xeeb ko, ndax boo xoolee mbooloo mi ni ñu toll rek nga xam ne kii borom baax la te borom yërmande la. Wax dëgg Yàlla moom bu dul ñun sax, ñii nga xam ne dañoo wàlli sa Yoof sax, ñoom ñoo ñu gën a yàkkamti bés bi, ndax boo fi ñëwee di liggéey, bu tuur mi jàllee tubaarkàlla léppay saawaan, géej gi macha Allah jën yi tuuru. Yow mii fi ñëw di liggéey si sax yaay gën a tedd ñi fi dëkk. Kon nag dafa nekk suñu maam joo xamante ne ah yàlla nañu Yàlla jàppale ñuy am lu ñu koy bégalee saay su nekk, toujours gu jot, suba gu ñu xëyee ñu ngi koy bégal, di xool lu ko neex ñu di ko def, moom it mu di ñu yiir, di ñu xool, di ñu jàppale si lu bëri. Ndax lii boo ko gisee rek nga xam ne Njare duy caaxaan, ndax Binta Ndiir képp ku taxaw fii sol si vax bi rek moo la defaral, moo la sampalab reen. Kon nag bu jógee ñëpp a jóg. Kon bu Njare ootee am naa yaakaar ne képp ku mu sampal reen doo des ginnaaw. Jërëjëf.
Jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup. Waaw, gannaaw ba ñu defee li nga xamante ne moom mooy tour bi, am na ñu jël, ñu ngi ak keneen koo xamante ne suñu grande sœur la, Mamati. Ñu gis ne tey jii nii macha Allah sañse yi rafet na, maquillage yi baax na, takkaay yi rafet na. Tey lan ngeen dundee li nga xamante ne moom mooy seen bés?
Ñun daal ñu ngi dund tuuru Maam Njere bi, di xool suñu sëriñ fu mu teg tànkam rek ñu teg fa tànkam gunge ko, di ñaan Mawlaana tabaaraka wa taala li muy liggéey si Yoof Yàlla na ko Yàlla nangu. Suñuy mbokk yi si diaspora bi Yàlla nañ si gis seen bopp, géej gi Yàlla na si gis boppam, jéeri ji ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ànd ak moom di liggéey it Yàlla nañ si gis suñu bopp, ndax tuuru mi tuurum Yoof la. Ren nag ñoo aye muy tuuru moo xamante ne tuuru mu spécial. Ku xool nit ñi fi ni ñu mel rek ngeen xam ne tuuru mi tey ren dafa ala doome. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk ko nag yeneen i at, at yii di ñëw di gën a neex, ndax tuuru mi at muy jot day gën a neex macha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup. Ñu nekkaat ak keneen koo xamante ne suñu grande sœur la, Misi, nuyu nañ la.
Fay naa la.
Waaw, tey muy seen bés tey ji li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere, nan nga ko dundee?
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di ñaanal Binta mooy suñu sëriñ, di ñaan Yàlla tuur mi Yàlla nañ si dugg si bisimilahi rahmaani rahim, eggale alhamdulilahi rabbi alamin. Di lu si waay ñaan yi rek Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na géej gi naat, jéeri gi naat, Yàlla may ñu wér ak wérle.
Lépp luñ si mbébét rek, yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na ko maam yi jaaral fañ daan jaar, parce que am nañ yaakaar si maam Njere. Mu ngi protéger dëkk bépp ba ñëpp teg si seen bët. Kon te lu si waaye def rek doo ko réccu. Lépp ku si képp ku si dugal sa alal rek, yàlla na la maam yekkal ba nga kontaan, Yàlla boo si réccu ren.
Lay jaajëfal bu baax a baax. Ba tey rek ka sama cameraman bi ñëwoon ñu wane li nga xamante ne moom mooy sañse yi. Ah, tey seen bés la, foog ñu wane leen aussi tamit nag waxtaan ak yéen tey li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere bi, noo ko dundee?
Waaw, xanaa sant Yàlla, julli si Seydina Mouhamed, di ziar sangu-sang yi, di ziar tamit suñu sëriñ, di ko màggal, ndax ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak reenab maamam fi mu daan jaar ba léegi, suñu sëriñ, suñu yaakaari àddina, àddina ak àllaxira. Loolu laay chaque jour, bu dul woon tax ñoom tey di dof yi dinañ bari si mbedd mi, ndax ku si mel ni man dawul woon na fi ay jamono yoo xam ne sama mbokk yëpp dañ désespéré woon. Sant Yàlla bu yor nag, ku xooloon avant ak après nga xam ne changement am na. Dañuy ñaanal suñu sëriñ, yal na Yàlla fekk aw fanam, lépp lu mu yoroon si liggéeyab maamam, yal na ko Yàlla dooleel, Yàlla boole ko ak ay taalibeem, boole ko ak ay soppeem. Lépp lu mu ci yaakaar, yal na ko Yàlla may si barke Seydina Mohamed. Kontaan nañ bu baax, ku xool tur mi xam ne belli am na, belli am na, xool yi.
Yàlla na gën a jëm kanam.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Incha Allah. Ba tey rek ñu taxaw ak keneen koo xamante ne suñu.
Kenn bi moo ma yëngal.
Waaw, mais ba tey rek sànni si kàddu rek ki nga xamante ne moom mooy maam kenn. Tey nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru mi?
Tuuru mi neex na torop, neex na, ala daw na. Yal na ko Yàlla jàppale si bés bi, Yàlla dooleel ñu, yal nañ eggalee suñu sago.
Waaw, maman, ziar nañ la.
Ñu ngi doole ziar.
Tey nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere?
Xanaa sant Yàlla bu baax. Ñuy feskee ne dugg si bisimilahi rahmaani rahim, àggale alhamdulilahi rabbi alamin. Ñuy ñaan si Yàlla si barkeb Seydina Mohamed, di ñaan tamit si Binta mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Lépp lu mu man, Yàlla na ko man ay déwén yu baree baree bare. Liggéeyu maamam bi mu yor, ñun ñii mu nekk si ginnaawam réccuñ si dara, te moom it Yàlla bu mu réccu dara. Ku si nekk de jamono am na yoo xam ne tollu woon nga foo xamante ne macha Allah, ginnaaw Yàlla ak moom, dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér ak wér la, ñu teewee ki déwén yu baree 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 bare. Lépp luñ si def, Yàlla buñ si réccu dara si barke Seydina Muhammad.
Maman, nga sànni si quelques kàddu rek ci li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere bi. Tey bés bi ala daw me na, yëfu cosaan yi feeñ na, sañse yi rafet na, ah, maquillage yi rafet na. Tey nan nga dundee bés bi?
Ah, kontaan trop. Binte daal dañ koy ñaanal wér ak wérle, fekkeek tal. Lu mu man ren, Yàlla na man déwén lu ko raw, te Yàlla bàyyi ko fi dund 100 ans sans ordonnance. Man day defoon naa moom moo ma faj ba ma wér. Kon nag dama koy ñaanal rek, man mii tubaab fakàlla macha Allah, dama koy ñaanal wér ak wér la rek, fekkeek tal, loolu rek laay ñaan man.
Maman, ñu bàyyi la nga sànni si quelques
Waaw, ma sànni say kàddu rek ci Binta, di ko ñaanal rek fan bu gudda wa ànd ak wér-gu-yaram, mujj bu rafet ak kantan, te Yàlla yàggal taxawaayam. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, baax na si li mu nekk, yaatal na ñëpp, xam na nu mu defee ñoom te kenn mënu koy waxal dara. Yal nañu Yàlla may nag mu fekk ko ay déwéni déwéni déwén ba bàyyil boppam si barke Seydina Muhammad. Yal na ko Yàlla fay xolam nag fu mu toll nag, te li mu yéene boppam rek nag la yéene nag ñëpp, te ku muy defaral dina la jàppale li mu la war a jàppalee ba nga réussir. Yal na ko Yàlla la fa cat si barke Seydina Muhammad.
Amiin maman, ñu bàyyi la.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Sant Yàlla, julli si yonante bu tedd bi, sant suñu ñaari waajur, sant Binta Ndiir. Ñun ñii ñëpp, comme lii Ndey Binta wax rek, ay dof la ñu woon, moo ñu faj ba ñu wér. Ginnaaw Yàlla moom la, si kàntanu Yàlla mii dara teewul. Man dëgg sama tante la, moo sama yaay bokk ndey, maa mooma maase, moo sama yaay ñoo bokk ndey. Di ko ñaanal Yàlla ndëkk, yal na ak ndawam egg niw yoon, fu mu bëgg a egg yal na ko fa Yàlla eggal. Binta Ndiir, Binta Ndiir li mu bëgg si àddina yal na ko Yàlla defal. Tuuru mi yal nañ ko tuuroo tuuru ay déwéni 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 déwén déwén, fekk fi ñëpp, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué. Darajay Muhammad mu tedd mi. Moo sama yaay daan ànda, sama yaay magam, moo sama yaay daan ànd. Sama yaay dafa làqu daaw jéeg daaw, waaye taxul ñun duñ ko bàyyi ba kër baa ñoo dee, ndax mbokk la, ñoo bokk menn maam mu ñu jur. Binta ñoo bokk menn maam, ñoo bokk menn maam, Njërë Géy ak Ndiini Géy. Si darajay Muhammad mu tedd, yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Ma ne ko ñoo bokk menn maam.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal ñu fi, yàggal fi mbooloom julliti Yàlla yëpp, yàlla nañu fi Yàlla yàggal. Yéen yàlla na taxawaay bi yàgg si darajay Muhammad mu tedd mi. Yaa ngeen fi yàgg ñëw di ñu laaj ñu di leen wax si darajay Muhammad mu tedd mi. Jërëjëf.
Merci, merci beaucoup. Waaw maman, ñu bëggoon rek, waaw, si yéen lañ jëm seen ni maman, ñu bëgg rek. Waaw, tey seen bés la maman. Maman, xool ma fii, yow tamit tey seen bés la, ah, sànni si ay kàddu rek.
Tey suñu bés la, ñu ngi ñaanal Binta Ndiir, yal na yàgg a tuuru, ñu yàgg kaa fekke, ndax moo suñu yaay, yaayam ak suñu yaay daa ànd, waaye dafa rafet. Binta ku baax la, am na yëg si nit, am na respecté si nit, ku baax la. Yal na ko Yàlla jàppale, jàppale jullit yëpp. Fu mu dem ooñu, fu mu jëm ooñu, ñu àndaax moom di ko bégal. Yàlla nañ ko yàgg a bégal. Barka Muhammad.
Yaaw, yéen tamit Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam a kanam, ñuy ànd di ko
ñuy ànd di ko féete. Waaw, amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, ba tey rek soxna si, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tey ñu bëggoon rek xam nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njare.
Waaw, xanaa bég rek, ma ne ko xanaa bég rek, kontaan. Macha Allah, lii daal Binta yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Yéen bu mu yanu nii di ko def nii ngir maam, yàlla na ko maam yakkal yakkal mbooloo mu jullit. Dañuy sant Yàlla bu baax. Amul ku bégul ku nekkul fi, ñëpp a bég. Lii yàlla na sax te yéen Yàlla bàyyi leen fi seen ab liggéey, Yàlla jàppale leen, saxal leen fi. Jërëjëf wa.
Jërëjëf waay, merci beaucoup, merci.
Rafet na.
Ndaw rabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba Bayu ma.
Man li ma xam si Binta Ndiir mooy la tur wan ni ñu ko commencé fii ñu ëttam maam la. Fii buñ jógee te ngeen fi lay ñu lii ëttam maam Tumbulaan la. Binta Ndiir di ko tuuru, maam moo ko daan tuuru, yaayam ñëw, Binta Ndiir ñëw. Bu fekkoon ne Binta Ndiir ba yaayam bi mu deewee ba maamam deewee tamit amuñu ko tuuru, mu gën a metti. Waaye ma njàllo moo xeex jàmboor. Wasalaam.
Bu subaa ñu àggali. Waaw, maa ngi fi ba 8 jours ak yéen de.
Maa yow ba kër ba may.
Waaw, bon baax na.
Dinaa la jox benn way boo xam ne.
Ah. Waaw, ñu nekk ak keneen koo xamante ne suñu mama la, muy mama Thiawta. Mama, ziar nañ la bu
Maa ngi leen di ziar bu baax sama diir.
Waaw, tey nan Macha Allah, tey nan nga dundee li nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njare?
ne sama goro. Lii dañuy sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Ndax nun ay doom leen si daal. Ndax dañ si sës rek. Ndax Binta Ndiir mi kay def nii, sunuy maam moo si newoon ak ñoom. Sama maam muy xar gi tëgee doon mag yoo xam ne mu ngi fi ñoom mi, mais cosaan yi presque mag ñëpp dem nañu, yaay Yàlla bàyyi na ko fi sunu kanam ba nëgër ni nu nekk ak moom nii. Nu di ko ñaanal Yàlla moom mi si ne Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi it ba sa kanam ak kanam mu du jiite à chaque fois, parce que jëfam rafet na, doxalinam rafet na, parce que doon ni dafa am te lu waay doon na rek day dëgër. Mu nekk si situation boo xam ne bu dëgër la, mu xam ne lu leer lay jëfe, lu leer lay doxe, di ko doxalee nit ñi, di ko waxee nit ñi, ñëpp a kontaan si moom. Yàlla na leen Yàlla maam jàppale daal bu baax a baax si barkem Nabi.
Njoogoy selem ba kumba daxu bi samaam la su ma la wayalee Cap Vert yëngu, su ma la wayalee kuy lebu yëngu, njira mbay dem mbaak xooye mbay dem latti mbay dem ba xooy janaar ndooy mooy sama maya xaraak bàyyi biram ndooy ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom. Waaw waaw waaw, yaayi Muhammad Asan danga baax.
Ñaaye lu du tey cosaan la yaa jomba ñaaw njaay fu la faana di jaare.
Koo xamante ne suñu grande sœur la, nuyu nañ la bu baax a baax.
Ngay sama rakk ju baax nag, macha Allah. Tuuru Maam Njare bi moom, macha Allah, macha Allah, ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla may leen jàmm. Binta Ndiir mii nga xam ne sama yaayu bopp la, ma koy ñaanal moom Yàlla jàppale ko, may ko ndam, may ko wér ak wérle. Yàlla na Maam Njare kontaan si barke Seydina ma xam ñëpp ñaan Yàlla nañ wér. Tuurum ren mi moom, macha Allah, macha Allah, dafa ala daaw me kontaan nañ trop, merci beaucoup.
Jomba ñaaw fu la
Aji Aram Ndooy, yaay jigéen ju man góor.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Yaayu Muhammed Asan ak Muhammed Abdalaay.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
May xalaat bàyyi Biram Ndooy mënoo ñaaw.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Ni dundal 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 Aja Aram Ndooy dundal waay.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Amadou Asan Ndooy mooy sa baay.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Mata si la xëri Jóob ngoone mbeng yaayi jàll.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Jël ci ndey jël ci baay jël ñaari yoon.
Yaa jomba ñaaw fu la saay saay di jaare.
Ndurabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba baayu ma.
Aji Aram Ndooy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom la nu naan sa yaay.
Yee ndurabin lebu yee ko moom Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba baayu ma.
Aji Aram Ndooy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom la nu naan sa yaay.
Ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam alal jama seek moom Amadou Asan Ndooy sa baay maam Tanoor Ndooy sa maam Njogu Ndooy mooy sa maam Ganaar Ndooy mooy sa maam may xaraak baay Biram Ndooy waaw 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 sama lebo danga doon mu baax.
Aji Aram Ndooy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom la nu naan sa yaay.
Amadou Asan Ndooy sa baay Binte Silla mooy sa maam Amad Bate Sillaay sa maam Cerno Mbay Sillaay sa maam Xëri Mbay Sillaay sa maam Mata Silla xëri yi joo waaw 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 Aji Aram danga doon mu baax.
Aji Aram Ndooy naar yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fas la moom la nu naan sa yaay.
Njeñ ca kunun njeñ ca mbaaw njeñ mi ci jënki maa yi lebu. Ma yaxaraat baay Biram Ndoy ma yóbbal Ndoy baay Biramoo baay Birama dib taaw njoogu di biir Maalik njooguy jin njooguy wakaam njooguy selem ba kumba daxu bi samaam la su ma la wayalee Cap Vert yëngu su ma la wayalee kuy lebu yëngu ngira mbay dem mbaak xooye mbay dem ba latti mbay dem ba xooy Kanaar Ndooy mooy sama ma yaxaraak bàyyi Biram Ndooy ni juddu suur dafa juddu ci lalu yaayam alal jama seek moom waaw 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 yaayi Muhammad Asan danga baax.
Ñaaye lu du tey cosaan la yaa jomba ñaaw njaay fu la ndaanaan di jaare.
Demba Kumba la man mbaaw jigéenu Adaat Ndooy jigéenu Cheikh Tidiane Ndooy jigéen.
Nekk ci activité yi fi mu nekk nii ñu ngi fi nga xamante ne ni mooy yoonu dem fi nga xamante ne mooy Suuska. Suuska la ñuy daal di dem ni xam ngeen ne suñu maam Woré man duñ ko fàtte mukk ci li nga xamante ne ni moom mooy tuuru mi. Kenn mënul def tuuru maam Njere te doo tuuru maam Woré man, muy lingeer bi nekk ci jéeri ji, nekk ci géej gi, nekk ci ndox mi, fépp foo xamante ne nii rek nit mu ngi fay nekk, nekk suñu rab te di ñu sàmm di ñu aar rek. Bu soobee Yàlla yaakaar naan tey si bésu maam Njere bi dina daal di kontaan. Nii rek lay demee saa su ne rek. Si suba ba léegi xam ngeen ne bi ñu xëyee Njuufeen la ñu dem, bi ñu demee Njuufeen bi ñu paree ñu ñëw Njëw, bi ñu ñëwee Njëw ba tey fi mu nekk nii dem nañ teen ba. Gannaaw ba ñu añee ba pare dégg ngeen ki nga xamante ne mooy discours bi fi jot a am. Waaw, suñu maam Babacar Mbengue fas yéene ko defoon ko macha allah, moom tam mu def dérangement déplacement ñëw def loolu. Léegi fi mu nekk nii ñu ngi jëm direction fi nga xamante ne nii mooy Suuska. Yaakaar naa ne loolu leer na comme li ñuy wax rek, dañ ne la woon ngeen topp ko fii ci Yoff TV, noonu lay demee saa su ne rek. Dañuy am mbégte ak contentement à chaque fois li nga xam ne moo leen di neex di leen bégal. Ñun si loolu rek la ñuy doxaa.
Parce que comme li ñuy wax, commencement la rek. Tey mooy le 14, mu daal di tàmbali, ñu fas yéene jeexal dimanche prochain incha Allah. Mu nekk 8 jours yoo xamante ne 8 jours de mbégte la. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu li nga xamante ne moom la ñu bëgg. Waaw, maam ñoom Maam Mbisaan, alxames tam ñu di leen fàttali ne leen jeudi bésu Maam Mbisaan la. Comme ni ñu defee tey, ñu daal di rey li ñuy rek, xam nañ ne Maam Mbisaan tam il faut ñu neexal ko. Donc jeudi tamit fa la ñuy nekk yenn, dina mel beneen bés comme bu mel ni mu mel ni tey incha Allah. Dañuy daal di dem ñu yegg ni journée tey bi. Guddi nag du tëgg, dañuy bàyyi rek ba li nga xamante ne mooy dañuy xëy.
Jigéenu Amet Ndooyi, jigéenu Bachir Ndooyi, Mariya yi Ndooyi sa maam la, bandi ngoone sanu la.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Aji Aram Ndooy, yaay jigéen ju man góor.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Yaayu Muhammed Asan ak Muhammed Abdalaay.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
May xalaat bàyyi Biiram Ndooy mënoo ñaaw.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Ni dundal dundal dundal, Aja Aram Ndooy dundal waay.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Amadou Asan Ndooy mooy sa baay.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Mata si la xëri Jóob ngoone mbeng yaayi jàll.
Yaa jomba ñaaw fu la ndaanaan di jaare.
Jël ci ndey jël ci baay jël ñaari yoon.
Yaa jomba ñaaw fu la saay saay di jaare.
Ndaw rabin indépendance Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba baayu ma.
Aji Aram Ndoy maam yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe fa seya moom la nu naan sa yaay.
Ndaw rabin lebu yee ko moom Sekki Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba baayu ma.